Maa bëggoon tey ñu waxtaan.
Waxtaan mel ni waa jàmm.
Diggante yaay ak doom. Xam nga diggante yaay ak doom bu jigéen nëbboo am. Dangaa nekk sama doom, nekk sama nawle. Waaye dama lay ñaax ba pare doog lay doog a waxtaan ak yow. Ndeye Fatou, damaa bëgg nga góorgóorlu. Góorgóorlu bi nag lenn la. Ndax man fi ma jaar ba yegg si fi, ump dara ump la si. Ndax lépp li nga xam ne dund naa ko rek, mës naa toog ay waxtaan ak yow. Dama sacrifice na sama life lu bari na xew. Ma am benn bu jigéen te gëmeewu ma la. Nga jaral ma lu ne nag si àdduna. Nga nekk nag sama lu ne. Jaral gënal ma àdduna daal. Kon man tey man li may dund bëgguma yow nga dund ko. Bëgguma nag, bëgguma nga am naqaru àdduna, bëgguma nga dëddu àdduna, bëgguma nga toog ëllëg naan sama yaay waxuma woon lii. Ndeye Fatou, fi ma jaar dafa metti. Li ma am tey xëy ma xëy rek mu am mu fekk si ma. Dama ko liggéey di dang dangi, aw ma yaay aw ma baay, lépp di dang dangi, lépp rek pour yow. Góor abandonné ma, may sacrifice sama life ba duggaat tey si góor. Ndax tey dee tey day bett Ndeye Fatou, xaw ma tey xaw ma suba. Fu ne nii maa ngi dund naqar ak sama xol. Ndax sa baay ji ma nekkal, gis nga lépp nu may dundee moom si biir kër gi. Sa baay ji tax na ñëpp ba ma, kenn faaleetuma, kenn nawlootuma. Ndeye Fatou du takkaay du yére, amul tul dara léegi lu ma dese si àdduna. Faaleetuma sa àdduna, waaye man yow yaa ma tiital. Lépp lu ma am rek yow rek laay xalaat. Bu ma tëddee sax du ma nelaw. Damaa bëgg na bu fekkee ne sa baay ji sa xarit la nga waxtaan ak moom. Ndax démb jote bii démb xam naa ni for nga si say nopp, dangaa waxul dara rek. Te man bëgguma man di la gis ngay nopp, ndax sama nawle nga. Jomm naa taxaw chaque jour du joteeg sa baay fii si biir kër gi, waaye du sama coobare. Te man bëgguma dara lu la naqari. Bu ma tëddee du ma nelaw, bu ma lekkee sax du ma suur. Ndax damay xalaat bis dina ñëw, lu mu yàgg-yàgg dinaa dund. Te sama kër gi soo gisee may def bépp reer, yow yaa tax, yow yaa tax ma jaayante sama kër gi. Ndeye Fatou, sa yaay sonn na. Loo xalaat dund naa ko. Métit boo xalaat may morom kenn nawloo.
Xaw ma sax lan laa la wax tontu. Ndax lépp coono coono. Malgré am na yoo xamante ni fekk na xale la, waaye xale bu fàtte. Te xale mooy ki jara lebal, boo koy lebal lebal ko bu baax. Mais tamit concernant sam papa, yaa koy comprendre, ñoo koy sax comprendre laa wax, ndax amul kenn, daa bàyyi ay mbokkam yëpp topp ma fu ñu jëm mu jëm, lu ñu wax la wax, lu ñu wax la wax. Kon tey jii am na foo xam ne boo leen fa tolloo nga abandonné ko, seeni noon dañ leen reetaan, suñuy noon dañ ñuy reetaan. Parce que am na ñu doon wax naan dina dem ak du dem, ñu ñëw ba fii. Comme que Yàlla def na ñu ñëw ba fii, ngir Yàlla rek jàppal ci la bàyyi. Xam naa ne que bañkat nga, xam naa ne que muñkat nga, ngir Yàlla continuer loolu. Pour man, xam naa li ngay daj ci man, xam naa ni nga sonnee, nelawatoo, lekkatoo, naanatoo, soo xëyee fajar dem bala ngaa ñëw guddi. Gis naa lépp, Yàlla xam na loolu. Mais t'inquiète pas, dinaa góorgóorlu lu mu mën ak lu mu mënul bu soobee Yàlla. Xam naa ne que xam naa sa yéene ci man, ndax xam naa ne yaay ju nekk day ñaan Yàlla bala moo génn àdduna bàyyi doomam ak dara loo xamante ni ëllëg mën na ko dimbali. Waaye yaay dese na lu bëri, sa mission jeexagul de. Axalaa dese, bul jooy, barki Yàlla dese na la lu bëree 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 bëri.
La ilaha illallah. Ah waay, man mii kat maa ngi bëgg naaje kat. Konko ah, kenn newul ci néeg bi. Na nga def?
Sant Yàlla.
Ana Thiat? Dama bëggoon ñu ànd ci conférence ba sama oustaz bee dama xale dañuy conférence tey. Bu invité woon ma ci nag, ma bëggoon ñu ànd.
Man lan la sama yoon?
War nga maa tontu loolu.
Waaw. Yow Safle, war ngaa xam ne fi mu toll nii man jaaroo ma ak yow taal.
Boo fàtte ma fàttali la, gis nga fi ak waxi appartement bi waxoo ci ba mu farankulaay, ànduma ak yow dem fenn. Dangam ci kër gi laa def te yow neen waxatuma laa mbedd.
Dama ne la appartement boobu laa bëgg nga teg ko ci suuf. Bëgg naa ko yàgg. Surprise daal la ko bëggoon a defar ci koor lañ ne. Am na loo xam ne kenn mënu ko ci koor.
Lan surprise?
Dama ne la bu koor gi jeexee jàmm ñu ànd ndànk dugg suñu appartement. Nga delloo ma samay 18 ans. Foofa toj. Ma ne ko foofa nooy.
Soxla déedéet, waaye lii ay nax la.
Wuy ma, loolu kese la.
Appartement bi bare na.
Wuy ma, temps amul. Heure bi jot na. Nii nga def nii bu ci yàq dara, mais la nga orange lan la tamit.
Ah, gis naa la yow tamit, bul fàtte loolu.
Ma ne ko xool day gise, gisoon ne ma ko gisoon ne ma ko soroxalee ca kaw.
Xanaa ba may solu danga ma doon yónni. Waaw, waxuma loolu de.
Ay laaxee la waaw.
Man damaa weex dunk te sàcc ay baaxul fa nga ay lu tax gungewu la.
Yow daal daa man da ngay nekk man waaye mënoo maa xam. Man kii dinaa ànd ak moom suma biiri nawle.
Ah,
Kii di man ni nagu 1 million. Lee man ni nag wu jëm màggal kër Cheikh Béthio.
waxal waay di ànd ak ah, man xam nga ko rek neex na.
Ah, ma ànd ak moom man ni gileem gu ànd ak bëy. Ah waaye loolu wuy ma, loolu xalaatuma ko.
Ah ah,
Xam nga nu ñuy def. Tànn sa bu la neex la, man yow laa àbbu te yaa gën a présentable.
man nga taam
Solul ñu dem, temps amul.
ni ma def baax la, jarul sumeeku de.
Yee, bul ci yàqal dara.
Waaye dama sumeeku, dama sumeeku sax.
Laalal sa kol rek ñu dem. Waaye yow daal lii di nga ma similoo lii ma sol nii.
Soxla nag sa fanaa bii tilim na, sumi ko.
Nii dara nekku ci, man kilifa laa ci koñ bi. Umpale woo ni conférence léegi gone yaa fay nekk. Xuloo si bi fa la duñ ko weesu tabati yee daal.
Yow oustaz bi la dégg naa ma la
Saabis ma la ñuy commencé rek jëm suuf, amul ku ci laal saabis ma jëm kaw. Moom koy ku ci ne avance bi la amee sa jëm gu neex baaral nga commencé fitasu mu may la falaxi ji rek wala naasi ji.
wàcce moom.
Moo laay gone yi fa nañ ko kal ñu naan te sonnul fi mu nekk nii. Wuteeg jamono ñuy conférence di tere.
Yaa yow boo génnee nga fay télé bi.
Ay nañ dem te ñëw.
Soxla yow doo war a.
Waaye booy, lu tax nga tàng xol?
Non, ak nitam rek.
Yow daal man seetlu naa fu la dëgg fekk rek fa la lay bàyyi.
Ah mais dëgg moom mooy njëkk te mooy mujj ah.
Ah bu la ah waaye nag jërëjëf, bu la neexoon doo ko wax de.
Ah waa.
Ndax yow fekk nga ma ci mbedd mais naan ma sa place yi gi summi ko. Magum jëmm du sol place yi. Ah de bu la ci neexoon loolu yëpp, bu la ci neexoon, bu la neexoon du la ci fekk.
Yow père, yow damay daju quoi, barki Yàlla.
Da ngaa dëggu rek, da ngaa wuutee gone tey rek.
Ah non, xam rek mooy loolu quoi.
Yow da ngaa wuutee gone tey rek. Waaye nag gis nga sa ñàkk caaxaan gi. Dama bëgg na nga jaaree fi rek dem ndogu ji, heure ndogu day jot na.
Waaye yow père,
Jot na, li ñu des day bariwul.
mais man dama daan ndogu sil baay.
Ma ne ko yaa ngi dégg Olof Njaay naan dañuy suul garabu dëmm. Te garabu dëmm buñ ko dee suul kenn warta toog ci kër gi.
Père, da nga may rey quoi.
Fi mu ne nii nag moom ndogu jot na, mën ngaa dox ndànk ba kër ga rek.
Léegi da nga may kon da nga may dàq ni.
Ah waaw.
Yow xam nga ni ma carrément ma sama gaale ñàkkul ndogu.
Dama la ko doon bañ a wax, waaye waxal nga ko sa bopp.
Mais man fii laa am choix. Ah ah, kon da nga bëgg ma dem ni.
Jógal jógal, dawal dawal. Waaw moom kay demal rek, bu ndogoo pare dinaa ñëw kër ga, dawal rek dawal.
Pourtant sama gaayan nga de.
Ah waaw, loolu kay Yàlla dogal na ko ba noppi.
Mun nga bàyyi moon gé.
Jógal jógal rek.
Ah, ma dem ni ko.
Waaw, demal waaw. Bu ndogoo pare rek bu soobee Yàlla nan day jumaa ja rek. Acca demal.
Ah, amul problème kon.
Waaw. Na nga góorgóorlu ci lu ma la wax bu baax nag.
Loolu nga ko gisee. Amul problème.
Waaw, góorgóorlu bu baax.
Non yow père, sérieux quoi. Sama gaayan nga ma yow da ngay déconner de.
Yow it de kenn gënu la. Demal rek. Ngeen muuse. Ni ngeen di def ba ndogoo fi te man mii yoruma lu ma lekk. Waaw, man kër gi dañ ma fa yor. Waaw, boo fi toogee man soxna Ayda ne ma ñu ngi fiy FSC, lu ma koy wax? Lan laa koy wax? Dama ndogu seen kër. Sa baay am na dépasse. Waaye nag jàmm de ci la lépp xaj. Man sama kër gi jaxasoo ba te kenn jaxasewu ko dul sëñ Bay. Sëñ Bay saytaane la, saytaane bu mag a mag la. Waaye nag gis nga rëy rëy daa baaxut. Sama soxna yi laay woo, sama soxna si laay woo fii ak sama waa kër ñu waxtaan, ñu régler problème bi une bonne fois pour toutes. Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, kaay ñëwal te nga waaleel ma sa yaay.
Waaw.
Ah waaw, Ndeye Fatou de toog ma, damaa wéeru.
Yaa ngi toog. Ah.
Waaw, jëmm toll ne man toog nga ma ndax yaa ngi toog.
Papa, xanaa sa xel daa nekk ci ñaareel.
Ay jël yow de moytuwuma ci kër gi, waaye barki yonent bi naa la rey yow. Yow boo fi tuddee ñaareel sa yaay génn fii dégg ko lu muy wax.
Su ma bëggee nga am ñaareel da ci d'accord.
Ah waaye yow.
Ay sama ndey.
Waaw, sañ sa ka de moom kay koor gi moom. Nii baax na, nii nga def nii baax na. Waaw, dee ko solo.
Man ngeen di jëw noonu.
Ah ah waaw, soxna
Ah, mu ngeen ko miin naa ko.
Sama papa de laa bëgg a takkal ñaareel.
Ayda,
Ah, ànd nga see mbuus bu 100 francs da nga fi indi woon.
soxna Ayda, xam nga lu am ba am des ba des mooy waxi mbuus yooyu laa bëgg ñu teg ko ci suuf. Gis nga jàmm
Boo ko jëndee jar na.
Jërëjëf, bu la neexoon doo ko wax. Gis nga jàmm ci la lépp xaj. Bu ngeen gisee ma woolu leen nag yéen ñaar ñii, dara waralu ko lu dul gis nga sëñ Bay daa réglé këram ba mu ne kot, bëgg a jaxase sama kër gi. Bu nangu loolu, maa ngi moom buñ gisantee nan gisante ci jàmm, loolu garaawul, ah du dëgg. Waaye moom ci jëm boppam nag bu mu ñëw sama kër gi di ko jaxase, ndax moom këram da koo réglé. Ba tax na bu ñu kenn déggati ci ay coow, bu ñu kenn déggati ci ay wax, man yow laa bëgg, xaw ma kenn ku dul yow. Xanaa xamul nag, da nga xamul rek, waaye maa ngi lay lijjanti loo xam ne billaay bi boo jotee di nga kontaan.
Mbaa du njaaree bi may dégg boobu ma ko yoree kilifa.
Dinaa nopp sama yaay.
Waaw, baax na.
Yaa wàcceel tension bi nag.
Tant que yow yaay kilifa kër gi, ndax démb damaa meroon sax naan man maay kilifa bi, mais léegi dinaa wàcc waat sama baat di xool leen ne.
Waaw, maa nee na law.
Mais man dama bëgg rek ngay xalaat ndax diggante bi fàttax na te tamit jomm naa di dox, damaa nekk samay nawle sa koñ bi may dox ñu maan ma sa jëkkër nii sa jëkkër naa, te Ndeye Fatou mi sama nawle. Man si xeexa xuloo bi si boppam man maa si ñi ko sonn, ndax laa pee moom man maa ko war a woote sa balaa yow. Tant que kilifa nag du ndaw, maa ngi lay jégalu rek.
Waaw.
Maa ngi lay jégalu waat bu baax di tuub.
Waaw, surtout. Ah, jéggal naa la, jéggal naa la. Xam nga da maanaam dafa rafetul may jéggalu ci sa kanam. Yow yaa war di jéggalu. Waaw, waaye nag dama bëgg nag waxi mbuus yeeg mbuus yi benn mbuus nga fi amal. Ah, xam nga yooyu rafetul, Ndeye Fatou di ko dégg. Moom dégg na ko ba pare sax, xanaa déggati.
Luñ jar lu jara fàttale la.
Xanaa déggati, dégg na ko ba noppi. Ay affaire kayitu kër ak yooyu yëpp nañ ko gas suul, yooyu yëpp ay détail la rek, ay détail la. Man ñaan naa Yàlla, man damaa ñaan Yàlla sax nga njëkk maa suul man.
Na rafet rek, na rafet rek.
Man loolu laa ñaan Yàlla man. Waat naa ko ci li may bëgg a waat, waat naa ko ci li may bëgg a waat. Adduna bu fi benn jigéen desoon, bu fi benn jigéen desoon bu dul yow bëgguma. Loolu maa la ko wax. Buñ demoon ba yow man xiyaamit Yàlla di joxe uri ay ni man doy nga ma lu may def foofu.
Baax na. Ndeye Fatou du yaay seen tànk nag sa xarit la, tey nga koo yedd wala yaa ko yedd?
Non, xam nga sax sama papa moom sama xarit la. Waaw, dama nekk di ko yegg ndax tey ji nekk loo xamante ni lu ma war, moom xam na li ko war.
Waaw
Waaw, aajo nga koy wax. Ah papa.
waaw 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 waaw.
Waaw, te xoolal, bu fekkente ne dangaa bëgg ñaareel, dañ lay takkal ñaareel indi la ko ci biir kër gi.
Baax na.
Xool, jël kayitu kër gi def ko sa biir sa tur si mu lay neex.
Gis nga, xooluma ko sax, xooluma ko sax.
Kon baax na.
Ñaareel
Yow waxal bëgg nga ko rek.
Baax na. Tànk daal noonu daal nga ko gisee. Yaa woote jàmm.
Xoolal, damaa bëgg muy toog ci
yow daal xoolal,
Kon baax na, nay neex.
kër gi.
jugal yegg ca la nga nekkoon.
Bu la dara naqari tey loo bëgg ndogoo tey?
Waaw, xoolal lii ay ganaar, ay ganaar.
Ganaar.
Waaw waaw, voilà, ma ne ko ay ganaar.
Bu la dara ndey sox ka jëndali ma jinjeer, ma jinjeer tey sa baay da koy tuub.
Maa ngi ñëw.
Waaw waaw.
Caat, bu gisee ma woolu la fii, sa baay fi mu nekk daa am daa nekk ci problème. Koor gi métti na te ca conférence balaa yenn. Waaw, mais nag du lenn lu dul xam ne problème bi ma nekk nii yow rek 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 yaa ma ci mën a dimbali.
Man.
Waaw, te su ma la ñaanee di nga ma war a may, ndax dama laa bëgg, tuddee la sama yaay, teg la fu ma tegul kenn. Loolu moo amul lenn loo ci naatam. Yaa ngi dégg? Ba tax na daal waxi appartement ji sa yaay di wax fi mu nekk nii laa bëgg nga naxanteeg sa yaay, waxtaan ak moom ba mu teg ko ci suuf. Ndax tey egg naa ba ci ni ko am naa appartement te am ma dara, ram se ko musuma ko am.
Papa jël appartement.
Déet, am ma ko, am ma ko, am ma ko. Waaw, moo tax nag ma bëggoon nga waxtaan ak sa yaay. Yaa ngi dégg? Ba waxi appartement ji génn ji mu teg ko ci suuf, te xam ne man sa yaay dama ko bëgg. Fi mu nekk daal su ma sañoon balaa sama ay di egsiwaat ci moom nga waxtaan ak moom. Ah, dëgg Yàlla loolay baax ci man de, sa yaay de fi mu nekk nii moom. Ah, su ma sañoon sama ay waat ci moom ñu juboo de, ndax kenn du moom ci mim réew. Ah waaw, jabar xale, waaye nag yow daal boo ko defee loo bëgg rek, loo mënti bëgg man dinaa la ko defal.
Lu ma bëgg nga defal ma ko.
Loo bëgg ma defal la ko. Boo koy bul am lenn loo ci weran.
Waaw, xam nga lan laa bëgg.
Yow rek laay déglu fi mu nekk nii.
Nga jënd ma ordinateur wala nga génne ci wala.
Bal génnee ji bi mooy yow loo doy ordinateur.
Waa.
Yow xale nga, ordinateur loo koy doyee? Boo amee fi ordinateur sa gone yi, ah, bu ci am mbuuj gu sew gi ku jóg yegg si fi. Ah, Ordinateur ji yow korte gi jub si, waxoo yére, waxoo dal, waxoo kol, ah waxoo leen ak leen, xaar naa ordinateur. Xam nga nu ma lay defa? Sama waaje ca centenaire Mass MD King fa laa lay yóbbu, mooy jaay yu baax yi.
Yére.
Kooku lu mu jaayul baaxul, moo gën a assuré ci mim réew. Fa la yu lay yóbbu, tànnal la fa yére yu baax nga xam ne korte gi moom xolal.
Pap na am jiin de.
Yaay laax yow loo bëgg jiin désiré sax boo bëggee yow fi mu nekk loo bëgg Yàlla jàpp, loo bëgg dinaa la ko seereel. Loolu koy féete na côté. Dama ne la def nga lépp, waxtaan na la sa yaay rek na gaaw nag, bu la am loo ci yàggal, jugal egg ci biir la.
Na gaaw de yow.
Yéehée, loolu féete na côté. Yow koy korte gi bu soobee Yàlla doo neex deret nga xam ne sa baay amul alal waaye am na nit ñi. Man ba ñuy wëti alal, man nit ñi laa wëri woon. Waaw, loolu moom Sénégal seet na ko. Hii waay waay, ca ca atu ca ci koor lañ nekk. Xaaral ma xool sama cuuj yi te jéem a jubóog sa ndey rek laay wut. Sa yaay lu ma am sa yaay ma ko gën. Tey wax.